Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi ñëwaat ba tey 4D TV. Tey nag di samedi 8 janvier, ñëpp xam ne mooy bés bi nga xam ne ci la campagne yi di démarrer fii ci Ngaparou ak ca Sénégal fépp. Coalition Yewwi Askan Wi nag fii ci Ngaparou ànd ak seen leader Khalifa Ababacar Diome fas yéene def tey benn caravane. Ñu nekk ak ki nga xam ne mooy directeur campagne, ñu war a waxtaan ak moom tey journée bi naka lay demee ci caravane bi nga xam ne dëgmal nañ ko.
Waaw, jërëjëf Jaxate, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa téléspectateurs yu 4D TV, di wax ne aussi dañuy commencer rek tey jii nii ak benn caravane boo xamante ne ni dañ koy boole distribution de flyers ak sensibilisation, parce que ci dëkk Lébu lañ nekk, te ku nekk xam na aussi tamit ni fi élection di demee, na mu fa daan demee sax la ñuy wax, parce que bëgguñu mu demee fa ren jii nii, maanaam xastante beeg saagante beeg yooyu mu ñoo li yokk tax aussi tamit ñu defar programme. Loolu si la bokk pour expliquer waa Ngaparou ne leen lii lañ bëgg ëllëg, bañ nekk fi naan yow yaa defoon lii, yaa def lii, yaay doomi diw, yaay bàyyi diw. Xam nga loolu la ñuy éviter, te loolu aussi tamit ci sensibilisation bi la bokk. Dañ bëgg aussi tamit gis suñu candidat, xam nga suñu sympathisants yeeg suñu nga xamante ne nii ñoo bëgg Yewwi Askan Wi yëpp. Tey dañuy sillonner la ville, xam nga, jox leen suñuy man ko jox leen suñuy programme ba pare sensibiliser leen ci campagne yi di ñëw.
Jërëjëf, defe naa mbokk téléspectateurs yi dégg ngeen ni ko directeur campagne bi indee noonu nga xam ne noonu lañ fas yéene doxalee tey seen premier jour ubbite campagne yi, muy marche boo xam ne dañuy sensibiliser, distribuer seen flyers jëm ci programme yi ak it fexe ba élection yi am ci jàmm ak salaam. Ñëpp xam ne lépp lépp rek Ngaparou la, lépp lépp rek développement moo leen soxal. Kon incha Allah 4D TV, lépp loo xam ne rek xew na ci journée bi dinañ ko jël indil leen ko ci kanam, ñu ànd ak yéen programme bi ba fi mu yam rek. Jërë ngeen jëf.
Ci kaw, ci kaw.
Doucement, voilà, na ko daw doucement, doucement.
Da ngay taxawal bu baax.
Il est connu. Voilà Babacar Diome. Il est l'homme de l'avenir, l'homme de la vérité, l'homme de la jeunesse. Toute la jeunesse de Ngaparou est derrière lui. On vous demande de voter le 23 janvier, Inch'Allah, ngeen voter Babacar Diome, moom mi nga xam ne moom rek moom capable d'amener le changement ici à Ngaparou. Nous vous demandons, chers Ngaparois et Ngaparoises, chère jeunesse, chers étudiants, chers élèves, de voter Babacar Diome.
Mooy saxal état de droit ci anam bu sell.
Allo, allo. Yes.
Doucement rek, doucement rek.
Allo, allo.
Li mooy Mandiaye quoi, seen kër a nekk nii léegi mu tax.
Fay di responsable fii ci koñ bi, di wax ne aussi tamit fii ñu taxaw nii dafa am ñoo xamante ne nii dañ fi daan taxaw, daan yëngu ci dëkk bi, dëkkoon fii ci koñ bi. Suñu xel day dem ci ñoom, comme suñu papa Arona Dieng ak suñu papa Moussa Ciss. Yàlla leen Yàlla yërëm, xale leen àjjana. Kon nag dañuy jox suñu leader mu def benn allocution, ñu continuer waat def suñu caravane.
Dama ne askanu Ngaparou, ñu ngi leen di nuyu ci baatu Yewwi Askan Wi. Ngoon ni ñu mën a tudd mooy askan wu yeewu woon, fasu ci béréb ba dëgër, ñaraay la ba ngay nelaw, li ñuy def yëgoo ci benn safal. Am na yaarami Yàlla yu ñëw, ña tudde leen Yewwi Askan Wi. Dañu leen bëgg a yee ci dëkk bi, waaye ñu ànd ak yéen ci yar ak teggin, tàllal suñu loxo pour laaj dëkk bi, askan wi. Bu ñu nu ko jébbalee, dañu bëgg a soppi dëkk bi. Je vous demande, Ngaparou a-t-il besoin d'un changement ou non? Dama ne dëkk nii ñu nekk muy Ngaparou, ñu fekk fi sunuy wayjur ak sunuy maam, si ko xamoon dëkk bi démb ak fi ñu tollu tey. Man ba ma jógee ànd ak Yewwi Askan Wi, la ma jëkk a ubbi si sama gémmiñ wax ko mooy dëkk bi dafa bëgg ku ko soppil xar kanamam.
Ñu leen di wax ne soppi bi du yomb. Xam ngeen lu koy def? Yar, teggin, fit, orma, ngor, ah nangu noo jox sa bopp. Kon ñu ngi leen di remercier, di leen wax yéen mbokki Santhiaba bi ne am ngeen leader bu bees bu leen mën a yoral seen dëkk. Man Khalifa Babacar Diome maa jiite Yewwi Askan Wi ak Ngaparou ma ko joxe ak nawle yi ma ànd, dinaa changer Ngaparou mu daxe si beneen rythme bu dul bii. Li ma fi jëkk a dindi, dañu yàkkamti. Ma ne dëkk bi su ma ko tegee sama loxo, li ma fay jëkk a dindi mooy kumba am ndey, kumba amul ndey.
Jërëjëf suñu leader, jërëjëf waay Babacar.
Nous voulons changer. Nous voulons changer. La jeunesse a besoin du changement. Les mères de famille ont besoin de changement. Les pères de famille également ont besoin de changement. Nous appelons dans ce cas toute la jeunesse de Ngaparou. Nous appelons également. Merci beaucoup. Waa Santhiaba bi, dama leen bëgg a wax benn affaire. Ñëpp a ngi ñëpp a ngi ñu ko defee ci Santhiaba bi ñu football, parce que ñëpp xam nañ ne kër jàmbur la, parce que Ngaparou amul ku ñu football. Man comme naa ñu wax Ngaparou, dama naan doomu Ngaparou la ñuy wax. Fii kër jàmbur la.